Ñu bàyyi Xaadim mu waxtaanaat ci jubilé bi, ñu fàttali ko ñuy teewlu. Ama Baldé, Modou Lo.
Waaw, Ama Modou Lo tamit, xam nga combat yeneen moom dafa nekk combat yu dynamique, yu garaaw, nekk ay combat de choc. Ndax Ama gisul lu dul moom, pour moom fu Modou Lo fekk moom gëm na ni ba tey jii fu bu arbitre sifflé moom moo mën Modou Lo. Te Modou Lo gëm na ni loolu Ama Baldé xalaat amul. Moo tax gis nga da ngay dégg sax ñuy gaaruwante, kii naa ko du ma ñeexu ñebe, xam nga kii naa ko xeer gi dalay dal. Mais nag combat enjeu la. Enjeu la boo xamante ni guerre psychologique da ci am. Ku gën a muus ci combat boobu tamit yaa moom combat bi, ndax combat bu combat njëkkante la. Ku ci nekk yaa ngi xool say cassette, di xool say sa staff, ñu ngi xool mbër mi lii faayam, lii faayam. Mais mbër moom loolu lamb jow daal max li ma la ci njëkk, li ma ci gën a wax mooy ku gën a dal ci bis boobu ci biir lamb ci, gën a dal, gën a jàng, gën a liir combat bi, yaa moom combat bi. Comme am na combat yoo xamante ne xeex moo koy gagné, am na combat yoo xam ne négociation moo koy gagné, am na combat yoo xam ne guerre psychologique moo koy gagné. Ci biir enceinte bi fi ngeen dajee ngeen di waxante, ci nga koy wax ne ko bu arbitre soufflé taxawal, soo taxawee nii laa lay def. Xam nga wax foofu wax joo xamante ne da lay wóor bu mu ko taxawoon sax doo ko wax, pour rien que mu jàpp loolu, bu arbitre ne fër loolu lay jàpp ci xelam nga yoxoo su ko daan ko. Loolu laa gis ci combat boobu, te combat boobu ah.
Du yomb.
Ama de bu yaakaar ne moo mën Modou Lo mi ngi nax boppam, Modou Lo bu yaakaar ne moo mën Ama mi ngi nax boppam, la ko meilleur gagne.
Modou Lo, Ama Baldé, Konaté.
Waaw, Modou Lo, Ama Baldé, combat boobu man damay jox favori le roi. Moom moo yor couronne bi.
Nga jox favori.
Waaw, moo yor couronne bi, mooy roi. Donc moom moo war a tenir position. Ama challenger la, mooy ñëw pour foqati. Chance bi Ama am ci Modou Lo mooy dafa bëgg combat bi, dafa yàgg bëgg comme bëre ak Modou Lo. Yàlla def dogal na ko. Je crois que ne moom nag am na tey chance su wane li tax mu waroon bëgg.
Li taxoon mu doon ko dëkk.
Voilà, mu doon ko doon dëkk tout le temps. Am na chance bi tey. Waaw, Modou Lo nag c'est un combattant redoutable, neexul a manœuvrer. Waaw, bu dul benn mbër daal laa xam ne moom fu mu ko fekk dana ko indil ay jafe-jafe, muy Balla. Mais ci combat yi may gis yëpp, boo am na nooy def rek, bu téye combat bi day naqaree manœuvrer. Voilà.
Mais déggool dafa am ñu ne li Ama, li Modou Lo bañ la Ama di bëre. Modou Lo bëggul ko ko sëkkatal, te Ama foo taxaw mu fekk la fa. Ñooñu loolu leen di wax.
Waaw, mais rek comme li ma la wax, fit wu ànd ak xel.
Waaw. Boobu fit bu ànd ak xel borom dof lay doon.
Waaw, parce que gis nga magu kii. Magu Ama. Muy Eumeu dafa sëkkatal. Dafa sëkkatal mu.
Mais da ko doon gëdd di taxaw. Mais maanaam Ama day waaxu rek witi la comme ni Balla Gaye def la Ama def de.
Waaw, d'accord. Mais xam nga Balla Gaye lu Ama, man daal li ma lay wax mooy fit wu ànd ak xel. Parce que combat tic tac la. Combat yi nga wax nii yëpp.
Parce que Modou Lo dañ ne boo ko bàyyee mu tànn ceeb di dem di la yër di génn, amoo avantage ci daan ko.
Ama. Waaw.
Waaw.
Waaw, mais nag attention de ne du ku ne comme li ma la wax. Modou Lo dafa am caacaayu làmb. Kii am caacaayu làmb nu mu tudd Ama. Xam lu ma mooy comme ñii rek Tapha Tine am caacaayu làmb. Xam lu ma loolu tax tic tac. Li nga wax jeu bi.
Waaw, stratégie.
Xam nga ma stratégie bi.
Moo la ci mën a
Mooy gën a kii, mooy gën a kii positionné. Xam nga kële ay kon daan nga ko wax. Kële añee këram ay mbokkam dar ko. Nga añee sa kër say mbokk dar la. Nga ñëw defe ne ab cuuj nga fa fekk.
Ñu ne la yaa ko man, dañ lay nax rek.
Ah.
Kenn jëlu sa avance pour daanu.
Dañoo jóge benn jour Kaolack. Maa nga organisé fa làmb. Ñu pare, man, Double Less, Manga, Mbaye Gueye, ñu ànd di ñibbisi ak Pape Kane, Birahim Ndiaye, ñëpp a demoon. Da ngaa yow lu tax ma lay ñaanal lu bari. Ma pare ñu jël maa nga jox leen xaalis bari, Double Less joxal dégol mu séddale ko. Te maa si gën a tuuti.
Waaw, loolu am na solo.
Xam lu ma wax? Ma ne ko non, man grand lu ma si mu ne waaye man ngeen sama maître may séddalee xaalis. Mu ne ma téye nii nga séddale ko. Moom lees ma téye séddale ko. Xam nga lu tax ñuy ñibbisi? Ñuy waxtaan si Fass ak Pikine. Ma ne leen dafa am ñaari jeu yu am. Dafa am ñoo xam ne Pikine li nga xam ne lu ko Fass di yenn saa yi daan gagné.
Mooy Pikine ay guerrier lañu. Dañuy wax waaye yaa ko mën nangam daal.
Yaa ko mën,
Yaa ko mën, waaw.
Sangam nii kii naa.
Waaw, wax loolu.
Ñee indi xel teg. Te loolu dafa am solo.
Jërëjëf, loolu nga wax dogal am na solo. Xaadim, boo fàttaliwaat bés bi rek ñu jaare fa tàggoo, ndax waxtu yu xoj nañu.
Bés bi le 7 février. Incha Allah rabbi, 2022. Di ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.
Amiin.
Buy suñu buntu xéwal. Di ci yëgalaat mbokki diaspora bi rek. Ci diaspora bi di ko wax sama mbokki diaspora bi. Di ko wax Sénégal yëpp, fu Sénégal la nekk rek. Man Xaadim maa ngi la fay fekk, tàllal la loxo. Sama jubilé bi nga jàpp ci. Di ci gën a insisté waat nag ci Wally Seck mi nga xamante ni mag papaam def nañ lu ne ak ministère sport Matar Ba, ba ci ñoom Pa Abdou Fall. Bésam bii ñu jëm la 5, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yeneen ci des yëpp, saison bi daal Yàlla nañ ko bëri ci jàmm. Xale yi ci jël combat yëpp, Yàlla nañ Yàlla may wér ak tal ak fekk ak amateur yëpp. Di la sant tamit ci invitation bi moo defal fii tey.
Jërëjëf De Gaulle, kàddu gu mujj.
Waaw, bal bu mujj mu ñuy soññ suñu moroomu suñu doom yi. Di gërëm Ablaye Timbo. Ndaxte Isaaxa, Papa Ndong, Thierno Ndong Ba, ñooñu ñëpp dañ leen di gërëm si Pikine. Parce que ñëpp Pikine la. Waaw, bëri si di gërëm Siré Dia, Mbaykan Lo, ah Samuel Sarr, Mbaye Gueye Faye, ah Birane Ndour, ñooñu ñëpp dinañ gërëm. Dafa am loo xam ne war nañ see wax te émission bi jeex na. Élection yaa ngi ñëw.
Waaw, jàmm.
Yal nañu Yàlla may jàmm.
Waaw, jàmm rek, jàmm, jàmm moom. Ku ko ñaanu rek da ngaa xamul aw ay.
Yàlla nañu Yàlla may Waaw, yàlla nañu Yàlla may jàmm.
Dëgg.
Parce que jàmm ji te tamit CNG dimbali ñu si xale yi am licence. Ñu maîtriser leen. Ndax CNG rek lañ teg mu ñuy. Waaw, CNG bi naan seen na jóg ci loolu bu baax. Ni Alioune Sall daan def dóor si table ne leen ku ma si gis nga def lii. Parce que tamit coow li ba léegi jeexagul.
Bien sûr.
Ana coowu njaga xaw ma nan ba léegi jeexagul.
Njaga, waaw.
Te mu nga yombal xiyam. Ah, te ay xale bu ku nekk. Muy Max, muy yow mi, muy yow mi, muy man mi, ku si nekk bu yombal xiyam Yàlla dee la laaj ñoo sàmmoon sa ñi mën a jox.
Joxoon, waaw, loolu di am na moom.
Ah, kon boog CNG lañ jël ay matukaay si kii bi. Ñu def jàmm si réew mi. Ñun ñu ngi préparé open press boo xam ne jàmm dong la ñuy woote.
Jàmm, waaw. Xam nga wax na dëgg sax, le 25. Ci la Boy Niang ak Tapha Tine def face to face ci Iba Mar Diop. Ak yeneen mbëri ci war a bëri yëpp. Le 25 décembre, le jeudi 25 décembre Ci Iba Mar.
Jàmm. Jàmm la ñuy indi.
Leewtoo production, Pape Salis jëlee ko Boy Niang Tapha Tine. Def nañ fi ñaari face à face yoo xam ne bii Boy Niang moo assisté, coow am ca, Tapha Tine ñibbi. Bii Boy Niang daa ne ca France, Tapha Tine ne fii, mais bii mooy premier face to face bu ñu war a jàkkaarloo. Le 25 décembre.
Mais le 25 décembre.
Iba Mar.
La ci Iba Mar.
Xanaa ñaari
Mais loolu laa lay wax.
Iba Mar, waaw.
Xanaa ñaari jàkkaarloo
Ñun ñii di baax.
Non, le 25 décembre.
Moom le 25 décembre defe naa ci la Modou Lo tamit.
Non, dama jóg, le 25 novembre la.
Novembre.
Le 25 novembre la.
Novembre bi ah.
Novembre bii di ñëw la. 25 novembre, wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg. Ñun ñii di bàyyi. Ñun ñii di bàyyi. Ah, nañu maîtriser xale yi.
Xale yi, waaw, jàmm ci la lépp xaj.
Xam nga ma CNG jël ay matukaayam. Ku jënd billet toog ci kaw. Jemi bu ñëwee toog. Ñaari mbër yi dugg rek. Ak kenn nit. Bu ñu toogee waxtaan ma noppi, bu kii génnee dem, kii génn dem.
Waaw, jërëjëf, loolu am na solo. Kon le 25 novembre ci Iba Mar Diop, Boy Niang Tapha Tine. Ci la ñuy def face to face. Ñu ànd ceeg Pape Thialis Faye. Konaté, sa kàddu gu mujj ginnaaw bu ñu la invité nga wuy si ñu.
Waaw, xanaa di kontaan rek parce que jotaay bi nii riche na, fenkoo ko Père de Gaulle ak xarit ñooy ak yow mi di ay ndaanaan ci làmb. Wax dëgg Yàlla, ñu di leen déglu dañuy yokk chaque fois. Ñun dañuy jàng ci làmb rek. Dañ cee juux, xëy na bokkuñu ci woon, mais léegi fi mu toll nii bokk nañ. Ndax yàgg cee nekk tamit di leen déglu, di jàng. Waaw, wax dëgg Yàlla di wax ne rek, wax dëgg Yàlla, le 18 décembre incha Allahu rabi dañuy fete sunu lamb d'or.
Sunu lamb d'or bi le 18 décembre.
Waaw, di ci invité ñëpp nag, di ci invité population Tëngéej yëpp, di ci invité aussi axlu làmb yëpp. Wax dëgg Yàlla, te di leen xamal ne aussi dañ ko ñetteel.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Ñoom 2 at a ngi ni ñoo jël sunu lamb d'or. Le 18 décembre la ñuy waajal. Xaadim mi ngi waajal jubiléem le 7 février. Dinañ amaat yeneen i jataay. Comme ni ma ko waxee rek, danaa ko ñetti kii de communication moo am. Muy rajo, Site yi ak télévision yi te yëpp nit dinañ ci jàpp. Jàppale sa bés bi, di la ci ñaanal Yàlla defal la ci ndam.
Amiin, amiin.
Dégol, maa ngi kontaan.
Waaye dama yow ñu ngi lay Ñu ngi lay Max, ñu ngi lay gërëm.
suma frère nga.
Di gërëm, waaw.
Di gërëm Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw, Ngagne Ndiaye ku baax moom it.
Waaw, Yàlla li mu def nii.
Yàlla ci télévision
mu dem ay télévision, télévision.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, parce que ñun it li ñuy ñaanal Cheikh Rim journaliste, moom lañ koy ñaanal.
Ñaanal way.
Parce que moom it benn la. Yow it, yow da nga am kóllëre. Max, ku ko xam-xam ne kóllëre.
Loolu lay doxal de, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ba Fass booy ba Mbuur, parce que ñun ñëpp kóllëre moo ñu kii. Ñun sax ku ñu fàtte sax mun nañu diw mi fàtte Yow ñu ngi lay ñaan li ngay def, Yàlla na ko Yàlla fay.
diw, waaw, génnewaat, waaw. Yàlla
Loolu dafa am solo ndax suñ borom dala koy laaj ba yow mal xiyaam. Te man du ma jàpp di bàyyi.
Waaw.
Li ma gëm mooy
Sama soxna Ndeye Ramatoulaye mi ngi lay nuyu.
Waaw, moom day déglu baax yaay bi, su ma ko doonee baax yaay.
Moom daal émission bi lu mu ciy xaar rek mooy baax yaay bi.
Professeur, Badou benn nga yor. Badou benn nga yor.
Waaw, laa yoragum.
Waaw, kon jërëjëf, ñi ngi siyaar, di kontaan ci Xaadim, di kontaan ci Dégol, di kontaan ci Konaté. Ñi ngi xaabaabal sax bay dugg ci waxtu jaamu, mais mënta ñàkk, situation oblige. Mais ñi ngi siyaar ñëpp, leen jox rendez-vous ci yeneen i jataay ak yeneen i ndaanaan ci Max Lamb, maanaam maximum de lamb. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.